Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre à travers Jambar News. Mbokk yi, ñu ngi waan mbégte bu baax a baax ak contentement. Mbokk yi, ñu jàkkaarloo ak yéen comme ni leen ko diggee rek ak équipe Jàmbaar bi yëpp, dañuy xool li nga xamante ni mbokk yi toujours rek suñu leen ko indilee da ngeen am satisfaction totale, ñu dem toppal leen loolu indi leen ko. Li ñu mel nag moo waral tey ñu ñëwaat si beneen angle, jël si waat beneen tête. Nit la ki nga xamante ni yàgg na wax si làmb ñuy gis, waaye nit la ki nga xamante ni yàgg na indi mbër si làmb di ko tegtal, di ko digal, te bu ko indilee, bu ko tegtalee, bu ko digalee, ñu gis si moom résultat yi positif, macha Allah. Moo waral tey nag ñu ñëw seet si ko, fekk fi nga xamante ni mooy golf. Si àll nag lañ dugal, xaw ma fii àll la, xaw ma lu mu doon, waaye lu mën a am daal fekk nañ ko fii, fas yéene seq moom waxtaan bu am solo, waxtaanu làmb nag. Moment bi ñu toll, ku nekk xam ne ni datu la 5 ak datu la 19 moo lëmbe dëkk bi, amateur yëpp di ko waaj. La 5 diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé, waaye le 19 incha Allah rabbi diggante Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ni mooy Siteu. Combat yooyu yëpp suñu kanam la nekk. Dañ koy nuyu rek moom Bambo la solution, borom solution yi, bàyyi ko mu nuyoog yéen, ñu xool la 5 ak le 19 yan solution la ñuy indil. Bambo, nuyu naa la, ziar naa la.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di santaat sunu ñaari waajur yi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu diaspora bi, di nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp daal.
Ñu jékki-jékki rek dégg Bambo la solution. Kan mooy Bambo?
Bambo de benn jeune la, di nekk benn xale bu ndaw daal. Waaw, jox cër nag ñëpp. Looloo tax tamit foo tourné ñu ne Bambo, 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 waaw.
Mais affaire maraboutage yi ngay yëngu, mbir la bi nga xamante ni lu doy waar la, li nga doon la, liñ la jàngal la, wala da nga ñëw fekk ci kër gi, lan la?
Waaw, affaire ñaan na dafa nekk loo xam ne maanaam ñun dañuy juddu fekk sunu papa doon ko def. Waaw, sunu papa moom la doon liggéey. Boo xoolee tey lépp lu mu amoon si ñaan, lépp lu mu am rek ñaan moo ko may. Du dëgg. Looloo waral tey ñun tamit wax dëgg Yàlla ñu juddu di àndal ay mbër, Yàlla dem ba ci biir jox ñu lépp.
Nga tey lépp.
Waaw, am na loo xam ne Yàlla sunu borom moo ñu ko may, mais am na lenn loo xam ne tamit du sunu jëmm. Tey maanaam ñun mun nañu ne sax ñun bu ñu neexee ñu ne jinne moo ñu may xam-xam.
Ah bon?
Waaw.
Yow mii?
Yàlla xam na loolu.
Jinne nga wax de, Bambo.
Déggoo lu ma la wax de. Man su ma neexee ma ne jinne moom may xam-xam.
Ndax si naka, si naka?
Waaw, parce que loolu moom ma koy dikkee ci maanaam tey daa amoon benn bërëb bu ma doon dem. Affaire bi feeñu ma fa, genre feeñu bi mu ngi nekk comme maanaam genre ay booru 2 heures.
2 heures si bëccëg.
Waaw, 2 heures ci bëccëg.
Jinne day dox.
Sunu borom def mu feeñu ma. Loolu war a am moo tax tey lu bari sax doo ci bëgg a dugg. Lu bari tam doo ci bëgg a wax. Mais tamit bu la Yàlla dimbalee lépp loo wax rek
mu méngoog li nga waxoon.
Day ñëw si kàttanu Yàlla.
Bi affaire bi bu ñu la feeñoo, nga jékki-jékki rek entamé li nga xamante ni mooy maraboutage, say waajur lu ñu wax?
Non, samay waajur dañ ko doon bañ, mais après sama waajur bu jigéen sax ci boppam moo ne kii de bu ko neexee mun na ko def ndax papam lii la doon def.
Sa yaay?
Waaw. Parce que man sama yaay daan woon toog fii, dafa doon tukki di ñëw. Man boo xoolee sama maam laa yoroo. Du dëgg. Lu bëri daal. Tey su ma demee ba mel nii rek dama ciy sant waale Double Moteur bu Rëbës.
Mel na borom Rëbës.
Waaw.
Waaw.
Moo ko ciy sant bu baax a baax a baax. Ndax moom moo ma def lii ma doon ginnaaw Yàlla yenente bi.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu waral tey wax dëgg Yàlla ma dox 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 ba sunu borom boole ma jëmm jooju. Ma xam ne lii du nit, lii jinne la mën a doon.
Jinne la mën a doon.
Waaw, parce que saa bu la déewee rek boo génnee wax Yàlla def loolu am.
Te moo lay dee.
Des fois moo toog di waxtaan nii sax ma ne suba diw mooy daan te loolu day am.
Ba si làmbu ñaabu ndaw bi kii barki dem.
Làmb yëpp am na fi. Làmb ñaabu ndaw gars yi dañuy wax mu bëgguma dugg si làmb jooyu daal. Parce que ñaari camp yëpp dama fa am soppe moo tax.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo. Jamono ji nag coow li bëri na si dëkk bi. Tendance bi ngi commencé mëne wu si camp bu ne. Pikine, Parcelles, am Ama indil Modou. Supporters yi ñoom moom maa rek day taali jamono ji ñu toll nii, coow combat boobu, Bambo.
Man de lu ma ciy wax moom du bari.
Làmb jooyu de lu ma ci wax du bari.
Ak doyo bu combat bi am na ngi si wax du bëri.
Moo làmb jooyu dafa yem fii. Làmb jooyu coow li moo kii rek.
Yemul fan.
Wallaahi yemul sax fii.
Li nga wax ëpp na de. Yemul setu wee.
Barki Saliou Mbacke.
Sa sànqal wee bi yemu fa.
Làmb ji coow li moo bari rek. Mais du làmbu dara.
Ah Bambo, combat waaye Yàlla de.
Du làmbu dara.
Ndax lan?
Ndax mbër bi ci daanu jël bu ñàkk fayda lay daanu.
Mbër bi si tànn si combat boobu soxla wuñu loolu de.
Jël bu soof bu ñàkk fayda. Yaa ngi fi, maa ngi fii ci télé laay waxee.
Waaw.
VAR am na. Mbër bi ci daanu jël bu soof lay daanu.
Ah mais amateur de bëgguñu jële bu yomb moom si combat boobu.
Lu may njëkk a wax promoteur bi na jóg ci bisam.
Moom li ñu ko laaj.
Waaw, boo xoolee sama chaque émission dama koy wax na jóg ci bisam.
Yaa ngi koy alerté.
Waaw.
Lan nga gis?
Depuis Ada Fass Zoss maa ngi ciy wax ci bis boobu.
Waaw.
Na jóg ci bisam.
Lan nga gis Bambo?
Yàqkat yi bari nañu. Ama Baldé tamit yërëm naa ko ci bis bi.
Moom Ama Baldé.
Waaw, maanaam nekkul maanaam la 5 yërëmu ma ko la 5 de, mais man maa ko yërëm.
Si lan moo tax nga yërëm ko Ama Baldé? Lan nga yë?
Bootu lii nga xam ne moo bootu ci ginnaawam.
Waaw.
Moom day jàmbaar rek bëgg Pikine. Mais lu may wax chaque fois, Ama bul ngemboo Pikine. Man maa la wax loolu.
Ama Baldé bu mu ngemboo Pikine, lan nga xëy dawal fa mu dëkk Pikine yàgg fa ngembo?
Bul ngemboo Pikine. Bis bu fa ngemboo daanu. Ama li may wax nii xam na ko. Defante dafa doy waar de.
Waaw. Moo tax nga ne bu mu ngemboo Pikine, lan moo tax Bambo jékki-jékki ni Ama Baldé bu mu ngemboo Pikine, lu kenn mësul wax Bambo wax ko tey?
Waaw, boo xoolee loolu sama chaque sortie maa ngi koy wax sax. Gis nga Ama, man dama ko ñeewantal ci làmb ndax moment bi waroon na fekk mu am lu bari ci làmb. Mais dafa war a jeex Ama am leneen.
Waaw, dama jeex
Bis bu ngemboo Pikine làmb day métti ci moom. Mais bu ngemboo feneen facilement day daan Modou Lo dem ñibbi.
bu ngemboo feneen dañ daan Modou Lo.
Facilement day ngemboo, bu ngemboo feneen facilement mu daan Modou dem ñibbi parce que xam lu waral loolu.
Fan nga ko teg Bambo? Si gàllaaj, si liñ la dee la, si doole Ama Baldé, wala si qualité bëri Ama Baldé, wala si lan nga ko teg?
Parce que xeex yi dafa bari ci entourage boobu mu nekk Pikine boobu xeex yi bari na fa trop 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 trop. Te Ama Baldé dafa war a nekk roi de.
Ah mu daal lay bëral te Modou tamit dafa bëgg confirmer roi des arènes.
Ama dafa war a doon roi. Ah lu mën a xew.
Est-ce que dana yomb si kanamu Modou Lo?
Modou jàmbaar la te dafa am ñaan.
Modou ndaanaan la de.
Dafa am ñaan jamono ji. Am làmb ji dafa am baatin boo xam ne moo ci laxasu.
Baatin.
Waaw, benn baatin boo xam ne moo ci laxasu. Tey maanaam promoteur daal na jóg ci bésam bi bu baax a baax a baax.
Mais daal bis bi dana am moom.
Mun na am, mun na bañ a am. Ñaari mbëri mun na ñëw ba stade sax làmb ji bañ a am.
Bambo nag instant yii nag wax dëgg Yàlla ñu sonn nañ si diggante Ama Baldé ak Modou Lo, dañoo war bëre nañ.
Waaw, parce que boo gisee ma ne mun na am, mun na bañ a am, na promoteur bi jóg. Bu jógee bi làmb ji dina am.
Ñag bis bi
Làmb ji dina am laa bu jógee, mais bu jógut làmb ji du am de.
bu amee victoire fu muy fanaan?
Non, loolu dama ku ma ci woo yaay daan. Ñaari mbër yooyu wallaahi ku ma ci woo yaay am ndam.
Waaw. Est-ce que waxoo bëgg ñu woo la rek?
Déedéet, yow man lu ma man maa ngi am li may am.
Waaw.
Li may am maa ngi am.
Ñu ne nit musu ko wax.
Li may am maa ngi am. Arène nationale maay borom.
Yow mi
Yàlla xam na ni maay borom.
te ku la woo si bisu la 5 boobu am ndam bisu la 5.
Xam nga ren ba léegi gisoo leen ma wàcc ci arène nationale bi.
Waaw.
Damaa sonn ci mbër yi.
Ndax lan?
Te damaa dem ba après mbër yëpp dañuy mujjee nekk samay doom. Ñii samay doom lañ, ñii samay xarit lañu. Moo tax am na ñeen dama lay ñaanu suuf toog ci kaw.
Aju.
Waaw.
Men du yow.
Man du man te su may ñëw damay du ma sol ay grand boubou sax, damay sol comme gars yëpp la ñuy sol. Def takk say seen.
Mais lamb jooju Bambo, lamb jooju dina am xeex. Maanaam xeex Ama Baldé Modou Lo ñu xeex, amateur yi kontaan.
Lu ma xam ci làmb jooju ak bari.
Bambo li nga xam ñamal ñu si nag fii nag mooy jàmbaar news fii lépp la dafa war a leer.
Làmb jooju ñaari songo la pour que dire. Xeex bi du ci am.
Pirip jàppante.
Dama ne lu xeex bi lu ñuy wax ni naan kii dina ko kor ak kii dina ko non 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 non.
Waaw. Dara du am.
Xeex bi du ci bari. Li ma waxoon am na benn combat bi ma waxoon ama Zoss Ada Fass bi.
Waaw. Sa paas bi waxoon nga ma xeex.
Man leen du am xeex.
Waaw, waxoon nga ma ko.
Làmb ji nii du am xeex de. Xeex bi du ci bari, ay cokkaas la rek ñu génn saako bi ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee nag ci la site bi di am.
Man de bëgguma, bëgg naa ñu dóorante.
Déedéet déedéet déedéet, dañuy jàppante génn saako bi.
Kan mooy génn?
Ah déet, du ma tudd noonu kii génn. Mais wallaahi seet yàlla, camp yi, ñaari camp yooyu noonu, ku ma ci woo, barki alxuraanu karim, ma dëpp làmb ci.
Yow mi?
Billahi wallaahi, làmb ji prix bu arbitre sifflé xeex la, benn xeex bu ndaw ñu génn saako bi, arbitre attale ñu ñëwaat. Foofu la siit bi di amee, te kenn ki dina ko daan jël bu ñàkk fayda ba toog ci dënn bi.
Kan mooy daan, Bambo?
Non, loolu nañ ma woo rek.
Ah, waxoon nga fii de Ama Baldé moom bu ngembuloo Pikine mooy daan.
Nañ ma woo rek.
Lamb ji yombal nga ko de, Bambo.
Moo dafa am ñaan ci combat bi te am na ay baatin yoo xam ne mooy ci moom. Mais nag bis bu bàyyee luñ ko jox mu bàyyi ko parcelle, indiw ko esat, làmb ji dina neex de. Ama tamit am na lu wér a wér a wér loo xam ne mun na daan Modou. Mais nag moom tamit na fexe ba lu loolu nga xam ne moo nekk ci moom na lépp ñëw.
Yow daa ku déggante yow nga tekki si kot, macha
ci kàttanu sunu borom.
Bisu le 19 bi moom waa Jàmbaar Production ñoo ko woote, tëgg ay jàmbaar. Lamb jooju nag commencé na bëri coow, ñi naan Siteu mooy daan, ñi naan Lac de Guiers mooy daan. Bambo, combat boobu.
Waaye làmb jooju du làmb dara.
Ah, lamb jooju fay leen ay millions ni lamb dara.
Loolu du làmb dara.
Si naka?
Kuy daan moo ngi fi, moo ngi sunu loxo bi.
Kan la?
Daa mbër buñ ci ñun tamit am na fu ñu dëkk.
Ah, Géejawaay nga dëkk, kon kuy daan Géejawaay la dëkk.
Non, maanaam ça veut dire man mun naa dëkk Géejawaay sax, Siteu woo ma jàppale ko de.
Déedéet, yow da nga ñëw toog tey pour toogaay défier képp kuy marabu, képp kuy ñaan si làmb. Yow tey toogaay boobu nga fi toog.
Ñaata mara ñoo nekk, ñaata mara yi lu ñu wax?
Ah, nee na combat yi Modou Lo mooy daan, am na ñoo Siteu mooy daan, am na ñoo Lac de Guiers mooy daan, mais tey dama bëgg solution man. Moo tax ma ñëw si yow, solution laay wër.
Waaw, léegi ñaata nit ñoo taxaw ne Siteu la jege kam moo ci war daan? Ñaata nit ñoo wax loolu?
Bari na de.
Ban mbër moo ci ëpp?
Lac de Guiers.
Moo ci ëpp. Waaw, kon nekkul, est-ce que nekkul mooy daan?
Déedéet, man dama lay laaj solution laay laaj ci de man.
Làmb jooju daal incha allah rabi, comme loo xam ne ñëwagul, bu jege see rek ci kàttanu sunu borom dinaa la nekk diw mooy daan te nii la koy daanee. Même bu fekkee waxuma la nii la koy daanee, côté bii la koy daanee.
Di nga ma wax loolu.
Non, site bii moo sama site la.
Waaw.
Ndax ñoom ñoo tëggoon Papa Sow Siteu. Te boo amoon na lu ma ci waxoon.
Invité plateau.
Am na lu ma ci waxoon. Kon war naa ci mën a waxaat.
Incha allah.
Te Siteu tamit mun naa ne ci moom laa njëkkee wax ci làmb. Ci Siteu laa njëkkee waxee ci làmb, ma Papa Sow. Yàlla sunu borom nangul ma wax jooju. Kon foog ma jaaraat ci mu ma la déggeen ma waxaat ci loo xam ne du dañ.
Macha allah.
Waaw.
Ci am na solo, yaakaar naa lu ñu cëree woon si waxtu jeex na. Lan ngay tàggatoo bu ñu ñëwaatee nag waxtaan si situation dëkk bi, politique beeg yooyu noonu. Waxaale aussi combat bi nga xamante ne mooy suñu bis, ndax domb stade la bokk, Lac de Guiers Siteu.
Waaw, Lac de Guiers Siteu day nekk bis boo xam ne promoteur bi dañ koy ñaanal yàlla. Promoteur bi dañ koy ñaanal yàlla mu am bis bi réussir. Comprendre nga? Waaw, lépp sant yàlla rek, lépp sant yàlla rek. Mansour Ba dañ koy ñaanal yàlla bis bi réussir. Moom nag wax dëgg yàlla man benn yoon lañ mos a nuyonte. Mu nekk nit boo xam ne nit ku baax. Waaw, lu ma ko waxoon laa koy waxaat rek. Sa bis bi day fees bay tuuru, bu si ragal dara. Sama loxo moo ngi ci kàttanu suñu borom.
Lac Siteu.
Mansour Ba yow laay waxal, sama loxo moo ngi ci bis bi, nga woo ma nga ñàkk ma woo, sama loxo moo ngi ci bis bi ngir jëmm kii.
Ak Jibi.
Waaw, Jibi waaw. Ci kàttanu ak Ousa.
Ak Ousa.
Waaw.
Ba da ngay dugal fu ne si affaire yi pour affaire yi gën a saf.
Jaru muy ñëw fenn, jaru muy woo téléphone sax. Lépp lu ma ci mën dinaa ko ci def ci kàttanu yàlla yenente bi, te bis bi dina fees, dina jeex ci jàmm, ñëpp dina ñibbi si jàmm.
Bu jeexee ma décoré, bu feesee ma décoré la de incha allah. Dama lay décoré.
Moom mooy number one ci promoteur yi.
Moo mën ñëpp.
Waaw.
Kontaan naa si yow.
Maa ngi ci ginnaaw bu ragal dara, maa ngi sa ginnaaw.
Bëgg naa tàggatoo.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp lu ma wax tamit mu am wala kàddu bi rafet rek yàlla la, mais bu kàddu bi dëngee nag man la, parce que tam nit matul. Mais maa ngi santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di ñaanal yàlla Modou Lo Ama Baldé, yàlla na bés bi am ci jàmm asalaam, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Nii la lañ koy toppalee ak ndaanaan yi ñi nga xam ñoo wax ci làmba, duñu bàyyi dara. Man ak Jibi c'est bëggee, jaa ngeen jëf.